Am na jikko bu rëy, waaye amul li ama Abdul Aziz am tey de.
سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع.
Nee nag dara mayu ko Abdul Aziz
أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع.
Ne ñun nag dañu am kilifa ñu
محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضائع يتشفع.
sunu kilifa mooy Seydi Aboubacar ibn Alaaji Mansour. Ne wax naa Abdul Aziz sànq
لا رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
ni ko ki dem lépp
لا بي قريب هل سقامي تسمع؟
gannaaw Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Alaaji Mbay baayam ak maam Faama ndeyam, lépp lu am
يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما.
nee na Seydi Aboubacar ibn Alaaji Mansour xalifa bi la. Abdul Aziz dem na, waaye yéen na ngeen xam ni tuuma toppul Abdul Aziz.
Waaye na ngeen xam ni tuuma topp ko. Alaaji Maalik dindi na ko.
Alxaaji Malik dindil na ko tuuma.
Defal na sa baay, maag sa baay ak communicateur yi. As Mansour defal nañu lu mu defalul doomam. Ñëpp a ngi fi, am nay taaw, am nay turandoo. Mu ni sama kaddu ak sama lépp Abdou Aziz Mbaye moo ko yor. Maa moom jàngu nu duñ xool. Abdou Aziz Mbaye moo jàng, moo dem, mooy lijjanti, indi nuy kayit ba kenn mënut a jaar suñu kaw nun géwél yi, parce que Abdou Aziz moo jàng. Bi mu jàngee jëfe na ko. Bi Covid bi ñëwee ñu indi xaalis bi, moo ko doon séddale nu toog. Képp ku mu def, mais képp ku mu jox wéef, tàllal na ma wéef ba garde na ko, def na ko kayit, dugal na ko ci armoire am, biñ ko woo génn na ko. Dama bëgg mu leer. Beneen bi, ñun communicateurs yi mun noo fay Abdou Aziz. Lu mu nu mas a lijjanti ci xaalis indi na ko. Bu ñu nee tabaski wala korité, lu ko Tahirou Sarr jox, kenn ku ne dana ñëw sa kër jox la ko. Bu nu dee gor te ni jullit daanu fay Abdou Aziz. Di wax nag ni président Macky Sall ñu ngi koy sant. Démb fa mu toog la bind message jaale nu nun communicateur yi, jaale Alaaji Mansour Mbaye. Loolu buñ ko defee na leer. Sëñ Mbacke Ndiaye mi ngi nii toog, Mansour Faye ñëw. Président assemblée nationale woote ni ci suba, tey la ko waroon a recevoir, ndax dafa bokk ak Abdou Aziz kër Seydi Hadji Malick. Waaye daal li may wax mooy kuy wutul sëriñ na nga jàpp sëriñ Sidi Mohamed. Ab taalibe bu la yaakaaree bu faatoo da koy tiim, ñu di ko suul, nga ñaanal ko Yàlla dox diggam ak boromam. Moo tax ñu naan alamtu nafsi. Li nga def tey ci armeel yi moo dal xelum nit, yaakaar la fa boppam jox la deewee nga yónnee ko suuf wóor, da ngay toog mu toog nga dox diggam ak li koy dàq. Loolu nga nu defal tey, looloo tax ñu yaakaar Sëriñ Tuubaa, yaakaar Seydi Hadji Malick.
Borom Mercedes bi taxaw fii.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen jaale, di leen massaw li ñu bokk, ndax ku nekk xam nga ni Abdoul Aziz Mame Fama, Abdoul Aziz Mame Fama bu ñëpp la. Waa Tiwaawan maa ngi leen di koy jaale bu baax, rawatina dëkkandoo yi nga xam ni bi ndogal bi tàbbee ñoom ñëpp a bàyyi woon ci lu nekk ñëw ci kër gi. Ñu leen ciy gërëm bu baax, di jël ci sant gi ak ngërëm sama maam Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour Al Khalifa, moom mi nga xamante ni moom la sama baay joxoon boppam ba mu jeex tàkk. Di ko ñaanal gudd fan ak wér ak lépp lu mu mëbët ci kër maamam ji suñu borom yeggale ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di gërëm rakkam yi nga xamante ni sama papa Sidi Ahmed mi ngi fi, sama papa Mansour mi ngi fi, sama papa Pape Makhtar Kébé mi ngi fi, ak seeni rakk ak seeni doom ak Pape Cheikh ambassadeur, ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Macha Allah, ñëw ci ndigalu maam Serigne Babacar, waaye ñëw ci kóllëre gi ñu am digganteem ak sama papa. Di gërëm di sant bu baax, di ko beral ngërëm sama bàjjan Ayda Si, yaayu daara yi, di ko ñaanal gudd fan ak wér ci taxawaayam ci sama digganteeg ak sama papa. Di ko baax, amoon ay relation yu étroite ak sama papa, ma xam ci dara parce que daf moo daan wax. Bàjjan, ñu ngi lay gërëm, yow sa njaboot yëpp, ñoom umu ñëpp gis naa leen fi. Di sant bépp autorité étatique bu fi nekk. Préfet mi ngi fi, procureur mi ngi fi, ak ñi nga xamante ni ñoom la monsieur le maire envoyé fii. Di leen beral ngërëm, di leen jaale bu baax, ndax Abdoul Aziz xam naa ni ku wax xam-xam ni xaritu ñëpp la woon. Di woon nag nit ku baax, di papa ju exemplaire. Commissaire ak commandant ñëpp ñu ngi fi, macha Allah. Di woon baay boo xam ni ku nekk sañoon nga am baay bu ni mel, ci pas-pas, ci ngor, ci sàmm boppam ak yar njabootam ak bëgg njaboot. Nit ku famille, ku bëgg famille, koo xam ni bu famille taxawee lépp lay bàyyi nekk ci, mën a waxu lu baax, mën koo def, jël boppam jébbal ko waa kër Cheikh Seydi Hadji Malick ba mu jeex tàkk. Moo tax bésam bii tey ñoom ñoo ko colorier. Di beral ngërëm nag une personne de valeur, nit ku baax. Valeur yi sama papa yor yëpp yu ci bari ci moom la ko jàngee. Nit ku gore, ku yàgg ci diw niin, muy jëmm ju baax ji, sama maam Mansour Mbaye nga xam ni moom la jébbaloon boppam. Defal ma ko muy kilifa, defal ko muy baay, defal ko muy yaay. Mu taxaw ko taxawaay boo xam ni fa la koy waajur yi waroon a féete. Ñu koy ñaanal bu baax gudd fan ak wér, ñaanal ko Yàlla muy yàgg ci njabootam, ndax dundam am na importance. Maam, ñu ngi lay jaale. Sama sëriñ a ngi fi, bu ma koy tudd du ma am sago, muy sëriñ Habib Sy bu xalifa bi. Moustapha Sy, ñu koy gërëm bu baax moom taxawaay bu mu ci am, ndax démb ci waxtu wi ba suñu jot Yàlla yi tey man ak ñoom ak Cheikh Tidiane ñuy def ak dindi di orienté ba ñu yegg si fii. Ngërëm ñeel na leen, Yàlla suñu borom sàmm leen, taxaw leen. Di gërëm nag ay soxnaam, muy Sofi Mbuub ak Aji Kanku, ay gor yu ànd ak moom ci bànneex ak naqar te kenn xamul, ay nit ñi gore nekk ak moom di ko dimbali ci fànn bu ne. Ku ne xam ni homme de média neexul, dafa metti, mu boole loolu lépp ànd ak sama papa ci muñ ak sutura ak teraanga. Ñi nu am ak ñoom, Yàlla leen Yàlla suñu borom sàmm. Di sant bu baax sama rakk yi nga xam te ne ñoo topp ci man, di gërëm, di ko jël gërëm.